Civil aussi.
Oui, même si, rappelons-le, c'est dans un esprit de réconciliation nationale que lu ñu voté woon amnistie bi. Est-ce que revenir là-dessus du ñu delloowaat ginnaaw? C'est laaj la bu ma lay jox. Di nga ci tontu.
Ci lu
Mais juste parce que da nga wax lu am solo, mooy tey dafa am benn nouvel ordre pénal bu ñu lancé tey. Est-ce que yow sa xam-xam ja màcc na ci wàllu droit, est-ce que épousé nga ce nouvel ordre tey jii, maître Samba Thiam?
Sañu ma wax ne sama xam-xam dafa nàcc ci droit.
Mais maître nag, xam nañ sa modestie, mais ñëpp nangul nañ la sa xam-xam.
Parce que su ma doon làkk, duma ko waxee comme ni ko Ablaye Junjee.
waxee.
Mooy ordre pénal. Man damay jàpp rek ci benn ordre lañ nekk. Mooy loi pénale. Te loi pénale dafa serré. Loolu moo tax lu ñu mënta bind lu jëm ci pénal dafa war a leer. Warul yaatu. Bu yaatoo du baax ci ñun. Boo demee benn boor, loolu moo tax nit ñi di ne comme que dafa yaatu woon, dina ëmb lu bari li nga xam ne lu doon Ablaye doon wax. Jar na ñun ñu xoolaat ko, def justice. Gis nga affaire terrorisme, ñii di jël ay makof di ko sànni, loolu war nañu xoolaat kan moo ko def. Te ñun ñu bind ko bañ ko bind. Man jàng naa ci ay décisions yi nga xam ni ordre international la, les juridictions internationales dañoo bind ne même boo demee ba def loi d'amnistie du njëriñ dara. Même bu ñu ko bind woon sax ñun, même bi ñu mu indi woon sax, xam nga soo ne da ngay def loi interprétative, da ngay indi wax. Bu dee loolu moo taxoon ñu koy indi, jaru ko woon, ndax même bu demee à l'ordre international, loolu du leen def dara. Du tax ñu topp ñi nga xam ne fii lañ ko defee, ñu indi ko international. Donc loolu moo tax loi pénale suñ koy bind nañu moytu muy yaatu. Liñ ci yokk dafa indi wax. Dafay indi ñu ne dañu mën a topp ñi, ñii duñu mën a topp ñi. Man daal benn ordre rek laa gis, te lii laa doon wax sànq. Juge, soo gisee juge dem ne juge mooy interpréter. Waxul ne loi interprétative amul, déedéet. Dafa bëgg a wax ne li ñu mënta bind, am na ki nga xam ne dañ ko jox pouvoir boobu. Balaa muy àtte, il faut mu expliquer lan la. Mu joxe sens bi, wax portée bi. Mun ko appliquer. Mun mu neex ko, mu xaw ko naqar, il faut mu interpréter. C'est vrai que ñu ngi jàngale loi bu leeree, juge waru ko interpréter, dafa war a appliquer. Mais lu ci gën a bëri ci suñu loi ni ñu koy bindee, loolu moo taxoon sànq may citer Papa Assane Touré. Moom légistique technique bi, loolu la génne. Loolu mooy loolu la, ci loolu la nàcc la li nga xam ne moom mooy xam-xamam. Mu dafay attirer suñu attention, nañ def attention. Suñuy bind loi, rédaction bi dafa laaj technique. Waruñ ko yàkkamti. Nañu def ndànk bu moytul keroog. Droit lan lay njëriñ? Mooy di indi ordre, mu am tranquillité. Justice bi nga xam ne du indi paix, ah boobu justice il faut ñu moytu ko. Waaw, loolu moo nag moo waral suñuy bind ñu moytu, ñu jàppale juge bi. Loolu moo taxoon ma ñëwaat ci ne léegi comme que voté nañu, mënuñu ci, kenn mënu ci delluwaat.
Tout à fait.
Léegi li ñuy xaar, ki nga xam ne lii liñ ko def, li ñu def neexu ko, du noonu, mu koy critiquer, nañ ko yóbbu ci Conseil constitutionnel. Man foofu laay xaar. Conseil constitutionnel waxal ñu ndax li ñu indi yokk, ndax yokk la, modification la, warul am par rapport ak suñu constitution.
Est-ce que Conseil constitutionnel dina compétent ci loi bi?
Waaw, dina compétent. Ni dañ ma defaat ci yoon. Ndax conseil affaire constitutionnelle du sama domaine. Damay sàcc rek di ci dugg. Voilà, di wax ne.
Parce que sànq dégg nañ ko effectivement, je pense que bu ma juumul, Ayib Daffé je crois moo yëkkati wax ci loolu et que le Conseil constitutionnel, Amadou Ba plutôt, que le Conseil constitutionnel mënul wax ci loi boobu.
Ah, man de kon maa ngi juum. Waaw, di nga préciser, Ablaye, maa ngi juum parce que sànq maa ngi doon wax li tax ñu ñëpp ñuy tiit, di ragal. Te di wax tamit, dégg naa benn député di wax principe d'égalité. Mu bañ a am ñii ñu war leen mën a topp, ñii duñ leen mën a war a mën a topp. C'est li ñu yokk ci interprétation bi, liñ ci def Mbaa loolu du porter atteinte ay principes yi nga xam ne constitution la. Loolu moo waral dañ ko war a yóbbu ci Conseil constitutionnel.
Notamment ban principe exactement? Principe caractère impersonnel de la loi.
Mooy Non, loolu sànq bi juge dem di wax. Yow ngay wax ak moom, ngay poser question. May yëngal sama bopp di la xamal ne sa question pertinente na trop.
Jërëjëf.
Juge dem ni mu ko xamee ak xam na xam ne loi bi ñu def, du ñi fa nekkoon moomuñu ko. Suñu société moo ko moom, au nom du peuple lañ ko defee.
Absolument.
Voilà, donc loolu moo tax nag dañoo war a léegi li ma doon xalaat lu war a jëm ci Conseil constitutionnel. Ñi nga xam ne ñoom dañoo versé ci loolu, nañ ma baal. Mooy suñu abrogé woon loi bi, dina am ñi nga xam ne kenn mënul delluwaat ci ñoom, parce que loi bi moom avenir rek lay doon. Léegi dañ ko interpréter normalement laa wax. Interprétation bi day delluwaat ba le 1er mars 2024, ndax loi bi génnoon 2024 la woon.
Tout à fait.
Loi interprétant bi ñëw damay incorporer, man nekkuma loi bu bees. Man yokkuma dara. Man dama ñëw di leeral. Kon li may leeral.
Le champ d'application, comme dit l'auteur.
Merci.
Oui.
Justement, li ñu indi mooy di définir périmètre loi bi. Ndax périmètre bi dafa yaatoon. Il faut ñu fixer ba mu gën a leer. Loolu dañ ko jàppee interprétation rek. Mais mun na nekk leneen.
Mais ci point boobu.
Léegi Waaw.
Comme lan? Comme lan?
Léegi ci Conseil constitutionnel, man li ma doon wax mooy suñ ne loi bi mun na rétroactive. Li nga xam ne dañ ko ci yokk te war a mun a tax ñuy poursuivre, dafa gën a sévère. Loolu laa wax. Normalement, comme dafa gën a sévère, warul delluwaat ci ginnaaw.
Foofu ma préciser la bu dee permettre.
Mais
Maître, dama bëgg a jox quand même parce que Oui, allez-y.
Waaw, nga baal ma. Balaa may fàtte.
Oui.
Parce que dañoo nekk di wax droit. Suñuy étudiant ay ñeneen di ñu déglu. Ñi nga xam ne ñoom dañoo xam-xam ñoom baal nañu sax.
Dëgg la.
Man étudiant yi laa wax. Ci loi amnistie, lu ci gën a bëri, suy ñëw day wax boo amee contestation, nañ ko yóbbu ci chambre d'accusation. Da nga koy gis sax ci loi bi ñu bind ko normalement.
Ci yoon.
Suñu contesté. Donc war nañ ko pour tontu la léegi ne la waaw, c'est vrai, wax nañu waruñ ko yóbbu Conseil constitutionnel, mais mën na dem Conseil constitutionnel par rapport à li ñuy wax ne yokk nañ ko.
Oui.
Est-ce que mën naa ci indi ñaari
Waaw.
Ah kay, Ablaye.
En fait dama.